الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تحت لنا بالسفر وبعد. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen ndokkeel beneen yoon ci weeru màgg wi nga xam ne ñu ngi génn ci fukki njëkk yi. Mu nekk fukki yoo xam ne fukki ngëneel la, waaye mu nekk fukki yoo xam ne fukki yu bari ay mbir la. Ndax comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, awalu rahma wa awsatu maxfira wa axiru itqu min annaar. Kon awalu rahma googu ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla boole ñu si ñu muy yërëm, waaye yal na yërmande Yàlla wàcc si xeetu Muhammad, waaye yal na Yàlla wàcc yërmandeem si mboolem koo xam ne jullit nga, waaye rawatina si Sénégal, waaye wàcce ko si mag ñi dëkkee Sénégal, waaye wàcce ko si képp koo xam ne yaa ngi jaamu Yàlla rek, yal na Yàlla wàcce yërmande kooku. Te lépp loo xam ne Yàlla digge na ko si, yal na ñu ko jox, waaye lépp loo xam ne luñ ci dàqee la, yal na sori. Kon mbokk yi, tey nag dañuy continuer suñu darsu comme niñ ko taxawee woon si nga xam ne moom lañ la waxoon si dagan. Waaye balaa ñuy duggaat ci bayti boobu rek, dañuy ñëw tuuti si la nga xam ne mooy surutu sawm yi. Ndax bu fekkee yaa ngi jàngal nit ki si koor, di ko jàngal li mu war a def ak yi nga xam ne bu ko defee ñu jéggal ko, ak yi nga xam ne su ko defee di si am yiw, waaye di ko xamal su yàqoo ni mu koy defaree, war nga ko xamal sarta yooyu noonu. Te comme ne woon naa la, borom téere bi dafa tënk si ay bayti rek, léegi bayti yooyu nag si la ñu sukkandiku ñun di yaatal. Kon bokk na si lañ waxoon ci commencement ba ne la bokkoon na si sartul wujub yi, mooy nit ki mooy mu amoon xel. Si loolu nag si la ñu duggee si surutu sawmi, mooy lan mooy sarta yi nga xam ne dafay dal war mandal dajee si nit ki bu fekk sarta yi mu mën a woor. Sarta nag bu fekkee dellu nañ ginnaaw tuuti comme niñ ko jàngi woon ci Laxdari yu, mooy loo xam ne bu yàqoo lu ñu doon def day dal di yàqu. Kon sartay mbir yi am dafay fax nga xam yow lan mooy sarta yooyu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañ su hadis ne rufi al qalamu ani salaasa, anil majnuni hatta yufiqa, wa anil naimi hatta yastayqiza, wa anis sabii hatta yaxtalima. Nee na xalimba ak dogal gi maanaam daal yëkkati nañ ko si ñett ñi nii. Ki nga xam ne dafa nekk majnun, dafa nekk dof, kooku jamono bi nga xamee ne mu ngi si dof feebaram boobu, kooku dogal bi nga xam ne Yàlla dogal na ko si, àtte bi nga xam ne teg na ko si jullit ñi, àtte boobu daf koy daal di wàcc waale lu dafa dem ba xippi si feebaram boobu. Waaye ki nga xam ne dafay nelaw, nelaw gu muy nelaw ngant la, moo tax su fekkee nelaw na rek, moo tax ñenn borom xam-xam yi dañaa boole nelaw si ngant. Ba tax na julli li muy foor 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 foor, ñu ne su fekkee nit ki si nelaw la nekkoon, kon loolu ngant la, moo tax du si jëlee bàkkaar. Waaye su fekkoon waxtu jot na nga nekk si yeneen fawda, yeneen caaxaan, ba waxtu yi faat, danga ciy jëlee dal di bàkkaar. Te incha allah si suñu yéene bëgg nañ ñëw sax si biir waxtaan ak julli si biir koor, bu ñu ko temps bi mayee ak waxtu bi dinañ si ñëw. Waaye danga siy jàngatee comme loolu lañ si soxla woon rek, mooy ki nga xam ne day nelaw, kooku loolu ngant la, maanaam daal xalimba ak dogal ki kooku togguñ ko kooku noonu. Waaye ki nga xam ne tamit xale la boo xam ne masooragul, kooku xalimba dogal googu teguñ ko ci kawam. Kon nga gis ne ñett yi nii, képp koo xam ne dal na sa kaw rek, jàppal ne su fekkoon ne weeru koor taxaw na, sarta boobu daal mooy yow koor googu warul la lu dul lii dafa teggeeku si yow. Waaye bu ma waxee ñett yi nag, nelaw su fekkee ne nelaw la, bul jël nelaw bi ne moomale ko biir koor gi, ndax nit ki lu muy nelaw nelaw loolu taxul ne da koy teree koor. Waaye li nga si mën a dégg mooy dama la bëgg wax ne la ñett yi daal sarta la yoo xam ne sukkandiku waay la si lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne rufi'al qalamu ani salaasa. Léegi nag suruur yooyu mooy war na si jullit bi mu nekk koo xam ne aqilan baalixan. Kon nga gis ne kon li mu wax ne ani naay mi ata yastayqis, mooy dafay nekk koo xam ne aqil baalix, naa ko xam xel. Kon nga gis ne ko fu mu la doon wax mbaj noonu duggaale na foofu.
Kon nga gis na kon ndeke ki nga xam ne xelam dafa manqué, mooy koo xam ne xelam dafa manqué, dafa am saddum jinne, kooku wala dafa am beneen feer boobu da yëpp xel mi, kon kooku da nga koy acc lan mooy kon aqil, mooy ko amul xel. Kon nga gis ne su nit ki ñàkkee xel rek kon sarte boobu day dàqu, kon koor warut ko. Waaye sartaab koor gi rek mooy fekk nga am xel. Waaye baali xel dafay fekk nga gént, kon moo tax da ngay ñëwaat wa ani sabbi ata yaxtalima. Nga gis ne kon sarte bi nga xam ne mooy tax nit ki mën a woor, kon dafay fekk mu majeur. Kon nit ki su fekkee ne xale boo xam ne majeurugul, moo xam ngay góor moo xam ngay jigéen, waxoon nañu nag mandarga yi ñu xamee majeur. Bu fekkee ne xale bu góor bi la, waxoon nañu su fekkee am na 18 ans, wala su fekkee ne kay exemple am na karaw yu naq, wala su fekkee ne tey sax na karaw yu poxotaan, wala su fekkee ne sax moom xale bu góor boobu noonu moom saxut karaw yu naq, amut exemple karaw yu poxotaan, waaye am na 18 ans te am xel, bu fekkee majeur na. Bu fekkee mandarga gi ñu wax te mu ngi si te fekk amul 18 ans, ñu ne fekk xel mu ngi fa, kon majeur na. Wala ilaa mu def lu ñuy wax gént. Bu fekkee gént na, kon jàppal ne kooku majeur na. Kon mandarga yow mi nga xam ne yaa may seetaan, saa yoo ko gisee xamal ne koor war na la. Bu fekkee jigéen bi la tamit, jàppal ne li ma la waxee nii ba tey sarto yi day dajee si yow, waaye am na yeneen yu yokkuwaat si yow yoo xam ne bokkut ak yi nga xam ne day dal góor. Su fekkee jigéen bi la, mën naa gis règle wala mu ëmb, fekk yii moo dajee na si moom, kon fekkee am na xel, kon kooku majeur na. Kon sarta bi mooy dafay war si kooku mu woor. Kon ki nga xam ne mën na 18 ans, nekk benn njagamaar wala benn grand boo xam ne mën na kii, ba mu topp bànneexu bakkanam naan man matuguma mu kalaf nangam nangam, déedéet, togg nañ ko jëf na dem woor. Te waxoon naa la si commencement ba ne la koor ndinkaan nekk borom bi subhanahu wa taala la. Te ñun ñii kenn ku nekk suñu sëriñ bu ñu santee dara dañuy daw di tëf tëfi di rey suñu bopp di ko defi. Kon rawatina borom bi subhanahu wa taala nga xam ne mooy kilifa ñëpp, mooy yëlif ñëpp, kon bu santee kon war nañu daw topp ko ba dee. Kon bokk na sarto yi ba léegi mooy su fekkee ne tey nit ki nekkul si tukki, comme niñ ko waxee, loolu sarta la. Bu fekkee ne yow nekkoo si tukki moo xam ne tukki masaafatul xasri la, mooy distance wàññi, kon ba tey mën ngaa woor. Wala su fekkee muslim bi mooy julit bi nekkul koo xam ne dafa feebar feebar boo xam ne dem na si médecin bu xam feebar boobu, wan ko ne ko yow sa feebar mënuloo koor, kon sarta bi dafay dajee si moom, mooy wér na, am na sihatul badniya wala sihatul jismi, kon dafay dal di mën a koor. Wala su fekkee moom feebar bi sax feebar na feebar boo xam ne waaye terewul ko, yaa ngi dégg, man daal feebar bi mën na koo woorloo, kon na woor moo gën mi ñàkk woor. Waaye su fekkee ñu ne sax feebar na feebar boo xam ne yaakaaru si ak wér, kon kooku nag kon sarte bi mooy du ko teg mu woor. Waaye am na sax yeneen yuñ ci teg ne kooku day ñàkk woor boole kooku lele, te loolu incha allah jomb dinañ ci ñëw yaatal ko, ndax mooy day ñàkk woor waaye chaque jour day natt mu di ko saraxe, moom mooy jigéen bi nga xam ne dafay ëmb wala dafa nampal. Kon nga gis ñëpp ñëpp côté boobu dañ siy bokk atte. Waaye bu fekkee tamit jigéen bu nga xam julit bu góor bi la wala julit bu jigéen bi la, koo xam ne dafa nekk mag, bokk na sart tamit mooy boo xam ne fekkee nekk na mag moo xam ne mag mu màggal la si wér-gu-yaramam ak si jëmmam, kon ba léegi kooku nga xam ne xool nañ ne kii wér-gu-yaramam mayutut ko mu woor, ba léegi dëgg-dëgg kooku sart bi day dajee foofu, da koy jox ngànt ak woor googu nga xam ne su boobaa mën naa ñàkk woor boole ko comme lele. Kon ñii nga xam ne tudd naa leen mën nañu def lele, mooy mag mi nga xam ne màgget na, wala jigéen bi nga xam ne dafay nàmpal, waaye wala koo xam ne feebar bi yaakaaru du wér, ba nga xam ne moom xam nañ ne feebar bi du wér, kon ñii mën nañu ñàkk woor. Su ko defee di def li ñuy wax lele, te lele googu nag mooy dañuy natt mudd di ko saraxe bés bu set rek, dañuy natt di ko jox miskin. Kon tey lii la leen andiloon ci sartay koor. Wa axiru daxwaana an alhamdulillah, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
الحمد لله، نهنئكم ونهنئ أنفسنا جميعا حلول هذا الشهر المبارك، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. أعاده الله علينا ونحن على الصراط المستقيم.
Malben moo leen di ñaanal weeru kooru jàmm.